Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ndéwénal laa leen bëgg a jox. Baal naa leen ax, baal leen ma ax, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Xaar leen ma tegal leen benn vidéo wala benn audio mu nekk seen ndéwénal. Audio la nag boo xamante ne moom audio bu xoromu la, bari ay jàngat yuñ ci war a mën a def. Benn sàcc la boo xamante ne dafa dugg ci benn bàmmeel, ci bàmmeelu sëriñ si, sàcc coffre-fort ba fa nekkoon, xaalis ba fa nekkoon. Léegi nag nañu déglu waa ji ba pare. Bu leen wax nag ne ñun ñoo ko tuumaal ne li ñuy wax du dëgg, ndax des fois damay gis ay commentaires yoo xamante ni ay nit ñu ñàkk jom, ay nitu tarixa, nga wax leen dëgg ba pare ñu naan yéen ni ngeen mënee fen, yéen doo leen wax dëgg. Waaye tey déglu leen bi, kii de wax na ne touba.net xawma .com mi ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ànd ak Touba.net, ñu ngi leen di yëgal ne dafa am benn sàcc, ab sàcc moo ñëw jumaay Daaru Manaan Sëñ Cheikh Awa Balla guddig bi muy samedi le 29 mars troisième mois 2025, daal di ubbi barabu Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, jël kees gi nga xam ne mbokki taalibe yi ku dugg ci barabu Sëñ Cheikh Awa Balla di siyaar fa ngay dugal sa addiya, daaj ko yóbbu ko. Sàcc bi nag ku gore di nag, ku ñàkkum xel la. Lu toll ne barabu Serigne Cheikh Awa Balla wala ak jumaa nga di fa dugg, xalaatoo fa lenn lu dul ak sàcc. Kon mboolem koo xam ne gis nga audio bi ak mbind mi, nga tasaare ko ban mën a xam kan moo dugg ci barabu Serigne Cheikh Awa Balla ba def jëf ju ñaaw ji, ñu mën koo teg loxo. Ndax kees gi mën naa ne gëj nañ ko ubbi lool, nga xam ne kon dafa nekk ci xaalis, mën na ne kon waa ji waru koo mën a rawale. Ku gis koo xam ne leer na la mu yor ci wecce di ko ñëw di wecceeku bëri na, wala nga gis mu leer na kii xaalis bi mu yor xaalis bu siyaar lay nuru, ngir Yàlla na nga ko déclaré ba kilifa yi jot ci ñu mën ko teg loxo, ndax jëf ji dafa ñaaw lool. Barab Sëñ Cheikh Awa Balla lu ubbi jël xaalis ba. Touba.net, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, mu nekk benn xibaar. Waa ji nee na touba.net ñoom ñoo ko jàllale ci xibaar. Léegi nag lii war nañ ci mën a def jàngat. Jàngat bi ci jiitu mooy ñiy dem di ñaan ki tëdd ci bàmmeel, moo xam sëñ Babacar, moo xam sëriñ bu mag bi, moo xam sëñ Fàllu, moo xam keneen ku mënti doon, moo lay wan ne loolu caaxaan la, caaxaan la. Lii rek wane na ko. Li tax wane na ko mooy ñoom la moo tax ñu def recherche bi, ñu koy seet ki tëdd ci bàmmeel. Bu fekkee ne moom mën na maye dara wala mu xam dara, ah mais lii kay moo gën a yell pour mu xam ko wala mu maye wala mu ne leen dem leen diw moom moo ko sàcc. Kon moo lay wan ne ñi tëdd ci biir bàmmeel, li Yàlla subxanahu wa taala wax rek, ndeysaan, alxuraan mooy dëgg. Chaque jour nga gis firnde bi. Yàlla dafa wax ne ñi tëdd ci bàmmeel, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñoom de boo leen ñaanee du ñu dégg seen ñaan. Mu ne la supposons walaw sami'u mastajaabu lakum, su fekkoon ne sax ñoom dégg nañ la, duñ la mën a wuyu. Te nee na wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yawmal xiyaam dañuy weddi bokkaale Yàlla gi ngeen leen du bokkaaleel. Gis nga ko, lii Yàlla daf ko wax bu yàgg. Kon lii rek wane na ne dem ci ki tëdd ci biir bàmmeel di ko ñaan, loolu bokkaale Yàlla la, te tamit loolu ak dof la. Ndax lii nii aajo la bu taxaw. Lan moo tax ñuy def yëgle di alerter nit ñi? Bu fekkoon ne ku tëdd ca bàmmeel ba xamoon na, mënoon na ni, kon leeral na ko bu yàgg-yàgg. Beneen bi mooy néew lu muy doyee xaalis, néew lan lay doyee xaalis? Kon moo lay wan ne lii nii daa am ñoo xamante ni ñoo ciy dund, ñi ciy dund nag ñooy ngar-ngari ci lii nii. Waaw, néew soxlawul tus lu dul ñaan. Ñaan la soxla, ñaan kase la soxla. Mi ngoog, boo ko defaloon milliard, te dégg naa sax am na ñoo xamante ne ay sec lañ fay sànni, sec wala ay billet. Billet moom gis naa ko, weccet moom gis naa ko, waaye sec, allahu akbar, dégg naa ko. Xoolal ma lii nii, lii lépp ci réer, réer dong moo ko waral, te dafay génne nit ci lislaam. Wallahi laadim, nit ki dem ci bàmmeel ñaan nit kooku, bu yeboo mu demaat mu waxaat ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ndax def na bokkaale Yàlla. Yàlla dong lañu war a ñaan suñuy aajo. Nit li mënte ñàkk nga koy ñaan mooy lan? Mooy li nga xamante ne mën na ko.
Doomu aadama buy dund ak la mu am, la mu mën, capacité am, loolu nga am droit pour ñaan. Nit buy dund sax waroo koo ñaan wërsëg, xanaa nga ñaan ko dépense exemple. Naka noonu waroo taxaw di ko ñaan doom, ndax doom Yàlla koy joxe. Kon lii chaque jour Yàlla won ñu kéemtaanam. Gis nga ñii def nañ seen benn yëgle nii, waaye lii nii war na ci waaroo ñan mooy ñi nga xamante ne dese nañu xel, boroom xel yi ñoo ci war a waaroo, parce que yii nii di jàll nii, événement yi di jàll nii ak mbir yi di xew nii yépp ay leçon la yu ñu ci war a mën a tirer. Xam ne alquran ak sunna mooy dëgg, wallahi alazim wa rabbil kaaba, alquran ak sunna mooy dëgg, moo lay def nit. Boo bëggee gis nit dëggantaan, nit dëggantaan, xoolal kuy dund alquran ak sunna, demal seeti kiy dund alquran ak sunna. Alquran ngay jàng, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay jàng, nga nekk nit njaay, wallahi alazim. Ndax alquran yahdi ila rushd, loolu la jinne yi waxoon. Jinne yi dañu waxoon ne inna sami'na alquranan ajaba, ñun de dégg nañ alquran boo xamante ne bu yéeme. Ñoom ñu wax ne yahdi ila rushd, alquran bi day gindi nit ñi, teg leen ci njub. Kon képp kuy dund alquran ak sunna, yaa ngi tegu ci njub, yaa nekk ci njub. Waaye su fekkee ne da nga ko wàcc, même bu dee da ngay sol yére yu rafet, wala ngay war ay oto wala ay avion, wala ngay lekk-lekk gu neex, wala nga am xaalis, dof nga, wallahi lazim dof nga. Dof dëggantaan mooy ñooñu, mooy ki nga xamante dafay bàyyi njubug Yàlla ak njubu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dem di topp bànneexu nit wala waxi nit wala xalaati nit. Loolu moom mooy dof dëggantaan. Kon yal na Yàlla jëriñ jaamu Yàlla yi ci audio bii nii, audio buy leeral caaxaanu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bàmmeel yi ak nitu bàmmeel yi, xubuur yu ni nga xamante ni jaamu bàmmeel la ñuy def, jóge dëkk ak dëkk dem ci bàmmeel naan danga fa am soxla di ko fa ñaan. Te boo waxee ñu naan day tawassul, boo waxee ñu naan day barkeelu, boo waxee ñu naan nangam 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 nangam, waxi caaxaan kase. Yàlla subhanahu wa taala moom ñaan. Moo tax mu ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, sama jaam yi suñ ma la laajee nee leen man ku leen jege laa, ujibu daawata daa ida daani, damay wuy woote aji woote gi su ma woowee. Kon Yàlla moom subhanahu wa taala tëjulul portam kenn. Waxuma laak nag, mais xoolal doomu aadama yi, da ngay dem ci benn sëriñ mu tëj bunte, ñu ne la fatu na. Te pourtant boo ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du fatu. Yàlla mi ngi teew fépp, kon boog mi ngi yëg lépp. Bu ñu waxee teew nag, nekkul ne jëmmam moo fa teew, waaye xam-xamam moo fa teew, mi ngoog. Waaye jëmmam ci boppam moom ma nga aras, arrahmaanu ala al arshi istawa, mi ngoog. Moo tax maa ngi dégg Cheikh Khadim Ndiaye Rasid muy wax lu am solo, mu ne léeg-léeg muy jokkoo ak nit, ñu naan la yaa ngi ci voix vocale am, muñal ko, day jokkoo ak keneen, wala nga nekk voix vocale, wala sax nga woo nit ki mu ne la man heure bii nga may woo, te Yàlla subhanahu wa taala amul heure. Foo ko mënti woowee, même ba guddi guddi sax mooy gën a dàq. Kon moo lay wan ne Yàlla subhanahu wa taala mooy borom maye, mooy maye. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.